Yéen mbokku sénégalais yi ñuy seetaan ci Sénégal.7 fii ci ak ci diaspora bi, tey nag ci suñu waxtaan li xew Sénégal, li ñu bëgg a waxtaanee mooy kuréel bu am njëriñ ci réew, kuréel boo xam ne nattuwaayu démocratie la, kuréel boo xam ne la réew bu ko amul rekk sa wàllu démocratie ak say liberté day des lool. Muy lan? Muy presse. Ñu bari jàppee ko quatrième pouvoir. Presse nag mun na baax comme mun na bon, mun na defar réew comme mun na taal réew. Rwanda, génocide bi fa amoon, li ko andi woon entre xeexu Tutsi ak Hutu yi, li gën a bari presse bee ko xam. Côte d'Ivoire bi nga xamee ni rébellion bi dafa amoon ci at yële ñu génn, ñëpp jàpp nañ ni presse bi joué nañ ci rôle bu mag ci diviser ak tas ba mu tas tas ñareet li nga xam ni moo di Côte d'Ivoire. Kon presse lu am solo la. Information nag su fekkee ni jumtukaay la boo xam ne téyewoo ko bu baax, mun na gën a garaaw bomb bu kalaate. Li ñu seetlu nag suñu réew fii ci Sénégal moo di ñi njëkk créer ay organe de presse dañ ci duggoon ngir vocation. Boobu patron de presse yi amuñu dara. Boobu da ngay gis journaliste bi nga bugg ko sax sarax, ay jean lañ doon sol ak lépp luy wane ni simplicité. Waaye léegi presse boobu dafa am ñu ko rax, te rax ko dangereusement, mooy ñi nga xam ni ñoo ci dugg ngir ay koppar. Gis nga parti politique mun naa am presse boppam, mais day yëgal sénégalais yépp ni organe de presse bi organu parti bi la, muy rajo, muy journal, muy télé. Am na ci ay homme politique yoo xam ne dañoo yore seen organe de presse moomal ko seen bopp. Soo fay dem ak ngay xool ligne éditoriale bi, dalay leer ni lii kii moo ko moom, te am na ci sañ-sañ nag. Mais li bon mooy ay nit yuy wooye seen bopp ay indépendant, sol malaanu journaliste waaye di doxalee neneen. Ndax li ñuy wax conviction amul problème, maanaam organe de presse mun na di jéem a endoctriner ay nit, loolu dangereux wu. Xam nga la moo dangereux ci réew? Yow ngay déglu presse bi, am ci ñoom confiance, jàpp ni ñoo lay jox information bu baax bi, ndekete ay nit yoo xam ne ay naxaatekat lañ ñoo nekk ci ginnaaw di la jox ay fausse information. Loolu day dem ba jaxase réew. Sénégal fii presse bi nekkuñu seen rôle, presse bi dañuy outrepasser seen prérogative. Fii léegi soo buggee tuumaal nit, soo ko buggee chargé, doo jaar ci procureur, doo ko waxal sa bopp, dangay génne ay koppar jox ko ay organe de presse, li nga bëgg ci sale boulot ñu la koy defal. Te loolu dëkk bu tolloo foofu c'est très dangereux. Li tax mu dangereux mooy n'importe qui ak fu mu munti jóge bu ñëwee yore ay xaalisam rek, lépp lu mu bugg ci presse bi dina koy am. Te loolu c'est très dangereux, loolu baaxul ci réew. Te professionnel yi nga xam ne ñoom ñooy dundee journalisme, ñooy dundee presse, ñoom ci wàllu boppam dañu war a ériger wu en bouclier, taxaw pour que presse sénégalaise fi mu waroon nekk mu nekk fa, taxawaay bi mu waroon taxaw mu taxaw ko.
Waaye pas presse su ñaari camp, presse bi nga xam ni moo ànd ak pouvoir ak presse boo xam ni moo ànd ak opposition. Loolu nag, ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite ñoo jóg pour diviser, ndax bépp moyen boo xam ni dañ koy jël pour caporaliser organe de presse yi, ñu ngi koy def. Ndax Sénégal fii ngay gis ñuy joxe aide à la presse, di ko jox ku leen neex dans une totale nébuleuse. Ndax li nga xam ni moom moo di aide à la presse bi, suñu koy joxe, dafa waroon am arrêté répartition boo xam ne ministre bi da koy xaatim, ñu publier ko pour ku nekk xam xaalisu réew mi fan la dem. Mais loolu amul. Ministre bi day tëju ci bureau, def arrêté, jox yenn organe de presse yi nga xam ne ñoo ko favorable, mu jox leen xaalis bu bari. Ñi nga xam ne nag ñu ngi def seen liggéey wala ñu jàpp ni ñoom dañ leen contre, duñ leen jox dara, wala li ñu leen di jox ay miettes lay doon. Sénégal sax dafa war a dépasser tey li nga xam ni moo di aide à la presse, ndax ci code de la presse bi, li ñu jàpp mooy fonds de développement et d'appui de la presse. Mooy yow, bu fekkee ni léegi da nga bokk ci métier bi, da nga war a mun nekk promoteur, dem ci fonds boobu, ñu lebal la xaalis, nga créer sa organe de presse, di ko doxal, di fay, di fay ba moomal ko sa bopp. Mais li am tey, li am mooy gars yi dañoo bëgg taxaw ci aide à la presse bi rek, di jël organes yi di leen chantage ci loolu rek, di jël xaalis bi di ko séddoo rek te du jaar fenn. Alors que fonds d'aide bi, li tax mu am solo mooy day renouveler wu, parce que li ñu lay jox duñ la ko may, dañ la koy lebal, te luñ la lebal xam nga doo ko pasar pasare. Te boobu da ngay am une presse libre, waaye itam da ngay am une presse boo xam ne qui fait face aux défis des investissements. Ndax tey jii organe de presse yu bëri lu ñu am problème mooy financement pour investir. Kon il faut que ñu dellu si ci fondamentaux yi de la presse, maanaam ñu bañ fi nekk bras armé kenn. Li tax ma évoqué tey jii mbirum presse bi moo di démb lañ jugé Barthélémy Dias. Bi ñu jugé Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, procureur bi mu ngi ko chargé ne maa ngi sàkku tribunal bi tëj ko 5 at. Tribunal bi topp ko ci loolu, tëj ko 2 at dont 6 mois ferme. Famille bi laajoon 100 millions, ñu ne ko topp ñu la ci loolu, duñ la jox 100 millions, 25 millions fa ñu taxawoon foofu en première instance, xaw en deuxième instance. Waaye kon est-ce que Barthélémy Dias dafa perte procès? Gëmuma ko. Ñu yeewu suba teel, balaa sax ñuy dem ci suba teel, démb ci guddi, ay nit yoo xam ne jàppee nañ leen ay communicants wu Benno Bokk Yaakaar, organiser li nga xam ne moo di abattage médiatique. Abattage médiatique bi yëpp, li ñu dugal ci bopp sénégalais yi mooy di leen préparer ci Barthélémy Dias perte ñaari mandat bi, muy li ko askan wi fal maire de Dakar ak li ko askan wi fal ca Assemblée nationale pour mu taxawal leen fa comme député. Ñu commencé di génne ay articles, di interpréter, di dugal ci réseaux sociaux yi. Loolu démb ci guddi la. Mais bu ñu xëyee tey, élément de langage yooyu ak argumentaire yooyu nga xam ni moom la communicant wu Benno Bokk Yaakaar yi doon wax pour préparer opinion bi, ñu gis les mêmes arguments moom moo génnaat tey ci presse sénégalaise. Ma jaaxle lool ci loolu, ndax tey du heure wax sénégalais yi waaw wala déet, est-ce que Barthélémy Dias day perte mandat maire de Dakar ak mandat député. Information bi tey moo doon procès am na deuxième instance bi nga xam ni foofu la demoon def appel, muy cour d'appel. Ñoom wax nañu ni verdict bi nga xam ne moo doon première instance moom la ñu waxaat.
Waaye li procureur bi laajoon ak li famille laajoon muy plus de condamnation, tribunal bi topp leen ci loolu. Bu ñu yemoon foofu rek, tey jii presse bi kenn du ko ŋaañ. Mais dafa mel ni tey jii presse bi dafa nekk benn caisse de résonance, nekk loo xam ni booy sonde peuple Sénégal wala boo buggee dugal ci boppu peuple sénégalais, ñoom ngay organiser ñu waxal la ko, nga dem uti nag ay nit yu la defar revue de presse bi ñu gën ko yokk. Loolu mooy doxalin bi xew léegi. Loolu yëpp nag koppar xaalis bu weex tàll moo koy lal, ndax organe de presse yooyu da nga leen di fay, ñay def revue de presse bi da nga leen di fay. Mais est-ce que Sénégal war naa mun continuer ci loolu? Est-ce que ñi nga xam ne ñoom ñoo yore kuréelu presse bi war ko saytu, war a fexe mu nekk lu set, lu assaini, est-ce que war nañu continuer di seetaan Sénégal di demee noonu ak presse bi di am doxalin boobu? Loolu nekk na lu doy waar loo xam ne lu jara taxaw la, lu jara def ay débat la. Ndax boo amulee presse libre et indépendante, da ngay dem ba benn instant lépp luñ la joxati ci information dootoo ko gëmati, parce que ña la ko jox ñoom ci wàllu boppam dootoo leen wóolooti. Kon mbir mi warul mun continuer noonu. Li ñu defaree ay carte nationale de presse pour assainir li nga xam ne moo di milieu bi, ñi nga xam ne ñoo di doyen wu presse bi nekk ay nit yu ñu wekk, ay nit yoo xam ne kenn mosu leen dégg ci benn njuuj njaaj, tuma lim tur mais xam nañ seen bopp. Nañu jëlaat mbir yi, nañu dellu ci fondamentaux yi nga xam ni mooy tax nit dugg ci presse, nañu dellu ci fondamentaux yi nga xam ne mooy organiser li nga xam ne moo di fonctionnement de la presse. Li ma tàmm wax te kenn du ko weddi mooy fii am na ay organe de presse yu bari yoo xam at bi ba at bi jeex du ñu am publicité. Organe de presse buy génnee këyit di ko génnee tous les jours, ñu koy woowee quotidien, munoo ci jaay kese ngay génnee journal, munta ne. Ndax journal bi suñu ko jaay, suñu ko jaayee, suñu ko tiiree 65 francs, distributeur bi am ci 20 francs. Loolu yow li la des ci wàllu njaay mayu la nga mun am organe de presse buy génn tous les jours, ngay fay journaliste yi, di fay siège, di fay courant, di dawal ay oto, munta ne. Kon képp kuy def noonu amoo publicité, amoo annonceur, ba pare nga continuer di génn tous les jours, leneen moo la tax a jóg, te sa source de financement OFNAC war na ko xool, ndax day mel ni blanchiment d'argent. Ndax organe de presse koppar yi muy utiliser dafa war a nekk d'origine licite mais traçable. Yaakaar naa ne nag OFNAC war nañu yeewu suba teel fexe nag ba xam li nga xam ne moo di suñu presse bi nan lay fonctionner, ñi koy doxal ban moyen lañ koy doxalee, ndax nag warul nekk moyen d'enrichissement illicite, warul nekk moyen pour blanchir xaalis presse. Kon contrôle bi état war a def ci organe de presse yi pour assainir milieu bi, fexe ñu règle, ñu respecter les règles de droit et de fonctionnement normaux, nañ ko régler. Mais presse bi mënul continuer di doxee nii ba pare nag nit ñi ragal leen. Koo wax rek mu ne non non, xam nga presse, journaliste yi dañoo am doole, suñ leen song. Non, l'état doit rester fort. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di corps de contrôle yi, ils doivent rester fort. Su dee nit dafa jaay sinébar, dañ koy teg ci yoon. Su fekkee nit dafa sàcc wala mu escroquer, dañ koy teg ci yoon. Mais bu dee da nga am presse tamit boo xam ni fonctionnement am leerul, normalul, dañ leen war a teg ci yoon. Organe de presse yi ñu war a dissoudre, ñu dissoudre leen. Ñi war a jàppale, ñu jàppale leen, ndax le métier de journalisme est un métier très noble, waruñu seetaan ñu koy yàq. Mbokku déglukat yi, mbokku internet yi, yéen ñuy seetaan ci Sénégal 7, lii lañ leen andi loon ci li xew Sénégal, di chronique jàngat boo xam ne dañ leen koy andil bés bu ne du lundi au vendredi Seen mbokk Doudou Coulibaly di leen ko doon présenté tey. Jërëjëf, ba beneen yoon.